La bàyyi Jackson Mbaye, maa ngi lay nuyu. Ah, Axe du Mal, maa ngi lay ziar di le suivre. Sélé Cissé également, Momar Ndiaye, ah, des cœurs. Donc dama nekk ni war a def, dama doon grand ménage comme tous les dimanches. Donc ma yeggali nii rek pour def sama sommaire bi le temps que gars yi di dugg. Ndeye Seck Cheikh Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ah, Moustapha Sey Horloger, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax également. Donc tey dinañu wax tey ci Ousmane Sonko ak la polémique. Le temps que nit ñi di dugg, ah, ñëw tuuti ci sommaire bi. Awa Thiam, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ah, Ousmane Paul Ndiaye également, Mamadou Keba Sall Koli, Abdoulatif Kane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, l'expert. Donc maa ngi lay nuyu bu baax. Aminata Seck, maa ngi koy nuyu également. Abdoulaye Fam aussi, maa ngi koy nuyu, di partage aussi nos live. Ñoom Momar Ndiaye, Alassane Mbeng, ah, leen di nuyu bu baax a baax a baax. Gars yi, tey kon on va revenir sur la polémique bu Ousmane Sonko et son pseudo coma. Donc mun nañ ne dossier médical am bi dafa génn. Gars yi nee nañ ñu ngeen dinañ ci def donc enquête, dinañ ci ñëw léegi léegi également, parce que sommet donc on va le faire ensemble, hein. Donc le dossier médical donc de Sonko, donc et aussi l'enquête, dinañ ci am yuñ ci wax, duñ yenn information yu ma leen jox également ci enquête bi ak fan la mbir mi war a sokke ko. Bu ñu jógee ci loolu, gis ngeen ne def nañ ñoom seen manif également, ah, manif bi nga xam dañ ci ànd ak waa Y'en a marre, donc vendredi ajuma, donc manif donc pour les détenus lañ ko tuddee, mais dafa mel ni affaire bi deful buzz. Voilà, gis ngeen ne également ni ma leen ko expliquer, donc kii di Ahmed Aïdara, donc y a une polémique ak Ahmed Aïdara, mais lépp mu ngi jóge ci benn tradipraticien bu tudd Moustapha Dramé. Defe naa moo def benn interview, parce que gis naa extrait bi mu wax ci, tuddul turam, mais ku wax maire Guédiawaye xam ne Ahmed Aïdara. Donc je pense que coow li yëpp foofu la jógee. Donc dinañ ñëw ci coow li Ahmed Aïdara ak les fameux audios, ndax mbirum audio yi aussi, man coow li maa ngi ko gisee ci Magita Femme Force. Maa ngi la nuyu bu baax a baax. Lalia Badji, tey tardé woo tey live bi. Ah, Lalia Badji, maa ngi lay nuyu. Équipe bu réew mi yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Maman Nafissatou Diallo, maa ngi lay nuyu. Fatou Bal, je te suis. Temps yi Fatou Bal moo jël combat bi. Ah, temps yi muy man ak ñoom baax yaay day ceetu. Waaw, baax yaay, encore une fois heureux ménage, vraiment fa nga ko jàpp foofu la. Ah, di la nuyu bu baax a baax a baax et tous les activistes républicains. Donc mbirum Ahmed Aïdara, man maa ngi dégg mbirum audio yi démb, ah, démb ci Magita Femme Force, mais defe naa Adama moo ci njëkk a wax. Dinañ ci ñëw léegi léegi, ndaxte j'ai été également en contact ak sama xarit, sama frère, donc kii di Ahmed Aïdara, ndax lii yëpp politique la, mais ginnaaw politique ñun ñëpp ay sénégalais lañu, te la politique du haine. Dinañ ci ñëw donc bu ci kanamee léegi léegi avec la polémique sur Ahmed Aïdara. Jamono ji plan wu waa ex-Pastef par rapport ak seen i alliés ou bien ancien allié laa mën a wax, plan donc ex-Pastef ak it waa Yewwi Askan Wi. Dinaa leen wax lu tax coow lu bari li ginnaaw xalifis yi. Léegi ñu ngi ci Ahmed Aïdara, fan la ñu jëm? Loolu lépp pour xàllal yoon leur plan B moom la. Donc plan donc ex-Pastef ak leur allié, seeni ancien allié, donc waa Yewwi, donc ñoom Ahmed Aïdara donc et autres, bu yeboo na ngeen toog te teewlu, ndaxte waa ex-Pastef, wax dëgg neex Yàlla, y a que des manipulateurs, ils sont cyniques et sadiques, ils sont cyniques et sadiques. Dina ci ñëw donc léegi léegi. Sama gars yi, defe naa loolu la woon, loolu laa leen préparé woon tey jii. Di ñëw nag, waxoon naa leen la semaine dernière, dimanche dernier, que ni kii di Guy Marius Sagna, donc may leen ma bind ko, Guy Marius Sagna, nee naa leen tournée bi ci diaspora bi, ay mbirum parrainage ak yooyu moom la ko mbubbu, mais Guy Marius Sagna, ay parrainage ak yooyu, loolu après la. Guy Marius Sagna, li ko soxal lenn rek la, mooy utum koppar pour waa ex-Pastef. Dégg ngeen fi démb nañu ñu wax ne yaay ne nañ yaay yee yaay waa ex-Pastef, waa Italie ñoom rassemblé nañu 100 millions. Fatou Bal, fa nga ko jàpp foofu la, ndax on a apparemment on a les mêmes infos. Donc Guy Marius Sagna et les 100 millions bi nga xamante ne ni nee nañu waa Italie ñoom ñoo ko rassemblé pour ban campagne? Campagne Ousmane Sonko. Ban campagne? Kan mooy campagne Ousmane Sonko? Ousmane Sonko, il est out. Moom ci boppam xam na ne il est out. Gars yi, encore une fois, du tofli de, damay def nii pour wàññi gloss bi pour muy clair. Donc gars yi, bu ñu jógee ci loolu, Dinañ am également invité. Donc suñu invité dina dugg bu ci kanamee léegi. Foofu nag dinaa foofu laay njëkkee balaa ñuy ñëw def quelques mises au point. Fan laa war a mun a tàmbalee? Voilà, gis ngeen ne d'abord, en parenthèse, balaa ma koy fàtte, su ma paree live, c'est bien de partager. Vraiment, ça me fait trop plaisir gars yi di partager. Baax yaay dugg si na, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Babacar Dramé, ñoom Nana Cissé, activité républicain yi ñëw nañu. Seetlu ngeen ne gars yi dañoo laal sama compte bi, dañu singali waa ex-Pastef. Ñoom nee nañ duñu baax, nee nañu duñu bàyyi. Donc bu soobee Yàlla dinaa leen juutu wangeet nag laay def, juutu leen wangeet di musulu ci yéen. Yal nañu Yàlla musal ci waa ex-Pastef. Donc waa ex-Pastef fu mu nekk nii daal, ñi ngi ci suñu compte yi, muy man, ñoom baax yaay, ñoom Magita, activiste, yenn activiste républicain yi. Gis ngeen ne ñu ngi ci seen i tànk, ci seen i compte. Keroog damaa pare live dimanche bi passé, Magita ne ma jotuma sax notification. Ñu bëri duñ jot notification su may live, ñu bëri su ma posté sax duñ jot notification, duñu gis li may publier. Mais c'est juste un temps, parce que gënoon na fee metti depuis ma tàmbali xeex bi. Mun naa ne ay ba ma porté plainte, defe naa c'était en avril 2021, ba tey jii toogoon nañ 3 mois yoo xamante ne ni defoon na ne ñoom dinañ daaneel sama compte. Voilà, donc de toute façon da ngeen di sonal seen bopp. Donc voilà, fu ngeen duggee fee rek ma jaaree fii. Ah, Maam Jaara Faama ngi seetaan, Maam Jaara Faama ngi seetaan, Maam Jaara Faam, sama ancienne allié, sama ancienne xarit, ancienne xarit Maam Jaara Faam. Ah, àdduna du nii, ñoo bokkoon suñu diaspora, nga ñëw lëngoo am sa doom bu bees naan mon fils, mon fils, jékki-jékki duggatoo samay live, ah, du ma ignoré, ma toog di la seetaan. Abou Diallo tam defe naa mi ngi seetaan. Ma toog di la seetaan, toog jàpp ne jàpp sama jàmbur rek di la seetaan, bàyyi la ak waa kër Ousmane Sonko, waa kër Yàmma di tax. Ah, Maam Jaara Faam bokk fii suñu Italie, ma ak yow démb la ca Italie, depuis defe naa ay ba mu jamono yi 2STV ak émigré double face. Maam Jaara Faam jël ma teg ma neen, sànni ma nee ca sën ba ndax Ousmane Sonko. Maam Jaara Faam, àdduna atte nañu. Ah, Maam Jaara, àdduna atte nañu. Man xamoon naa ne mbir mi du dem, affaire bi du dem. Xalifa si itam xamoon naa affaire bi du dem. Dama xam Ousmane Sonko, maa leen ko jëkk xam. Dama xam Ousmane Sonko, xam waa ex-Pastef, diaspora bi fii, ñoom ñëpp damaa riita mbaleeg ñoom. Sama këf gii, sama plateforme gii, fa lañ daan noonu di farankulaayu. Su ma paree, ku nekk dama kara karajee seen i communication, seen i stratégie, lépp maa ko doon waxtaan ak ñoom. Dama lay naa xam, ma xam ne affaire bi du dem, affaire bi du dem. Waaye nag yal na Karim Wade di ñëw rek mbàcc ba tas. Di nuyu nag sama fans, voilà, Nafi Diallo. Kon nag loolu ruube la. Kon gars yi, su ngeen partagé, après ngeen gis damay tëj live bi pour que ñu technicien bi may liggéeyal da koy dugal ci chaîne YouTube bi. Su ko defee nga mën a seetaan le replay ci chaîne YouTube bi. Mais c'est bien de partager parce que gars yi dañu laal compte bi ba nga xam ne ñu bëri duñu jot notification yi. Donc bu loolu weesoo, beneen précision de taille, sama gars yi, man damay yeew waaw keñ mbirum Adamo bi ak tamit Ibrahima Silla. Naroon naa ko fàtte. Ibrahima Silla, Ibrahima Silla borom PC xawma lan bu noonu, Ibrahima Silla ak également les tiktokers de ñu ci bëri ay ex-Pastef lañu et les soi-disant influenceurs. Voilà, dinaa ci ñëw léegi, sama gars yi. Lii précision.